Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziara comme niñ leen ko dig dalalee, maanaam comme niñ leen ko waxee woon rek. Tabaarakallaahu, ñu ngi ci ba tey ci bés bu Maam Modou bi. Tabaarakallaahu, nga xam ne lu waay jëf rek sa bopp, noonu la ko sang ba waxee, mu ne bés bi moom maanaam balu teng si la rek, lu waay dóor lu ne sa bopp lay ñëwee, lay dalaat. Tabaarakallaahu, ñu toog ak benn mbokk ci mbokk yi, muy Seydi Hadji Omar Dramé, miin ngeen ko bu baax ci chaîne bi. Tabaarakallaahu, mu ñëw waxal ñu lenn ci ngëneelu bés bi ak góor googu di Maulana Mame Modou Diouf, mu xuusal ñu tuuti ci moom incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah sang bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu mbokk yi bu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel bu baax, di am mbégte ak kontaan gu rëy ci bis bii di ñu jagleel Maulana Mamadou Diouf radiyallahu anhu wa arda. Ñu ngi defal fii ñaan, mu nekk bis boo xam ne bisu fajo aajo la, bisu mbégte la, bisu dooleeku la ci ñun, bisu yokkute la ci ñun, mu nekk bisu alquran. Ñu koy defal fii ñaan ci daara ji, te wallahi yelloo na ko, ndax góor yàlla la koo xam ne mboolem fu góor yàlla day yegg moom yeggoon na fa, bu leen rawul kay. Waaw, nga xam ne tey jii mu jokkoon ci Maulana Siraaji Mandaw borom Daaru Salaam, ba mu ñëw sanc fa Mbaara nekk fa, moom góor gii di Maulana Mamadou Diouf. Ba tey jii mu ngi tëdd fa Mbaara, sete mi ne fii di Mamadou Amine Diouf, ne fii ci Mbuur, yow daara alquran fii ci dox lool ci lépp ko de. Tey ji mu jëlee ko bis di 27 wala 26 ci koor gi, ñu jagleel ko ñaan fii. Loolee lu rëy la wax dëgg yàlla. Kon deful ñu am mbégte daal, xam ne bis bi moom bisu fajo aajo la, bisu yokkute la, bis bi daal bisu ñaan la, lépp yéene ko góor yàlla googu di Maulana Mamadou Diouf. Waaw, di ñaan yéen yàlla nangu lépp te gërëm lépp, te am nañ ci yaakaar bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Tabaarakallaahu, kon dégg ngeen ko noonu rek la ñuy continuer. Tabaarakallaahu, dem si di la laaj tamit lenn ci ngëneelu bés bi ak noo gisee bés bi. Tabaarakallaahu, mbokk mi mu ngi jógee ba Gàmbi, moom it xëy na dinañu indil lenn ci ngëneelu bés bi ak ngëneelu Serigne Modou Diouf, lu mu ci lum ñu siy sànnil ak lum ñu siy baaxee rek incha allah.
Di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu sib bi di tiifi Junoodullah, di ñaan yàlla mu defal ñu ci lu kawe suñu njot. Tabaarakallaahu, di wax ne bis bi tabaarakallaahu bisu sant yàlla la, bisu yokkute la ci zahir ak ci baatin. Bis la boo xam ne mën nañ ne ka demoon moo delsi. Baarakallaahu, waaw, mën nañ ne ka demoon baarakallaahu moo delsi di taxawaat bis bi. Kon di sant yàlla bu baax, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala lépp loo xamante ne taxawu nañ ko fi ci azkar, ci xiraatul quran yëpp, yal na ko suñu borom nangu, yal na yàlla jot li ko ca ruuxu maam Modou Diouf ga. Tabaarakallaahu, te yëg nañu ne lépp tabaarakallaahu mu ngay teew ca ruuga, te ruuga ñi xam-xam nañ ne ruuga damul mu ngi fi. Baarakallaahu, di sant yàlla rek, di am mbégte ci teew giñ teew ci bis bi tam, di wax ne tawfiixu suñ borom la. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp, di wax ne rek kàddu yi kàddu sant yàlla la, bis bi bisu sant yàlla la. Waaw, bisu sant yàlla la tabaarakallaahu. Di wax rek waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw koy, tabaarakallaahu, bés bi nii rek la demee comme ni ko gaa yi waxee, bésu sant yàlla la. Ab ndongo la boo xam ne tabaarakallaahu sëriñam daf koo defal lim koy defal, xamul nu mu koy def lu dul ne dama koy sant, dama koy ñaanal oo mbokk yi ahlu qur'aan ñu dajee tabaarakallaahu. Waaw kay mbokk yi, ba tey niñ leen ko waxee woon noonu rek lañ del si tey. Ba tey ñu ngi ci bés bi di bésu Maulana Mame Modou Diouf fii si daara Mame Modou Diouf. Ñu toog ak kenn ci duñ ne taalibe yi, waaye ci soldaaru tabaarakallaahu Mame Modou Diouf yi, waaye kenn koo xam ne xàmmee nañ ko, waaye xam nañ ko bu baax a baax, mu nekk jàmbaar, nekk kenn si daara ji. Ñu ñëw rek di ko laaj lenn ci ngëneelu bés bi, nu mu gisee bés bi ak tey bés bi moom lan la yëg ci bés bi, ban xaal la ànd ak. Tabaarakallaahu, xëy na gëj na nelaw, ndax bëtam yi koo xool xam ne du bëtu nelaw képp temps yi yëpp tabaarakallaahu. Mu ñëwal ñu lenn ci ngëneelu bés bi ak nu mu yëgee bés bi ak nu mu dundee tey bés bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi seetaan ak a déglu TV Junudullah, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di am kontaante lool ci bis bi. Di wax rek ni ko sama mbokk mi waxee, wax na dëgg, bisu Mamadou Diouf la. Ni ñu ko yëgee mënuñ ko wax, mënuñ ko nettali, ndax yaakaar naa ñun suñu jàppee koor gi rek commencé nañ yëg xaal ba keroog ba muy jeexee. Tànk bis bi jàll du ñu am jàmm. Bis bu koor gi feeñee, bis bu ñu nee weeru koor yi feeñ na rek, ñun commencé nañ yëg xaal boo xam ne kenn mënu la ko nettali. Bis bi nag mbégte kontaan kese lañ ci am, luñ ci def doyut, ndax ba ñu commencé def lii ba léegi, ba ñu ko fekkee ak léegi, yokkute giñ ci yëg kenn mënu ko nettali. Wallahi Yàlla xam na ko. Te bisu Mamadou Diouf, damay wax ne Mamadou Diouf kenn la ci góor Yàlla yi. Hadji Omar radiyallahu anhu, koo xam buñ demee ba nga xam ne ñi ngi naan Mamadou Diouf moo nekkoon ci pegg wetu Seydi Hadji Omar Ndaw, kooku kenn du ko natable léegi. Ndax damay wax ne ñeenti yi yëpp mu ngi ci Mamadou Diouf. Mooy ñeenti cant yi Yàlla wax ci Mamadou Diouf mu ngi ci moom. Ba ci njëkk mooy Yahmadou, Mahmoud, Ahmadou, Hamdun. Yooyu yëpp mu ngi ci Mamadou Diouf. Su ngeen ma laajee mën naa la ko tekki, waaye du ma ko tekki tey ndax li mu tombeek moo tax.
Bismillah.
Bis bi dafa mbóot. Dama daan dégg sang bi di ko wax, nee na bis bi dafa mbóot mbóot goo xam ne boo ci bëggee nekk di wax du dafa ëpp, waaye bis bi dana ànd ak moom. Waaye ñeenti yëpp ma lay wax, ñeenti xaaj cant yëpp nekk ci moom, yii yëpp mu ngi ci Mamadou Diouf. Yàlla Yàlla def ñi tombe ko, Yàlla Yàlla jox ñu ci barkeem bi, Yàlla Yàlla taaf ñi ci. Waaye du ñu bàyyi waa Junudullah, ndax sonn ngeen, gis nañ seen taxawaay. Yàlla na Yàlla fay leen bi jaay rasulillahi salawatullahi. Kontaan nañ lool nag, kontaan nañ lool, barakallah.
Tabaarakallaahu, kon noonu rek lañ ko commencé te noonu rek lay àggee. Alhamdulilah, bés bi bésu ñaan la, bésu sant la, comme ni ko ñëpp di waxee. Ab taalibe la boo xam ne moo koy defal sëriñam, boo xam ne sëriñam daf koo defal, xamul nu mu koy def rek, mu ànd ak mbokku ahlu Qur'an ne dama koy sant. Alhamdulilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet. Ba tey ñu ngi ci fii ci daara Mame Modou Diouf. Alhamdulilah, ci wàccee kaamil bi, ci ñaan gi, ci li nga xam ne sëriñam, maanaam ab taalibe bu ndaw moo ko defal sëriñam, waaye jàpp ne ku ndaw la, waaye ku mag a mag la fa Yàlla. Alhamdulilah, moom la sëriñam defal loo xam ne xamul nu mu koy def, mu ne rek damay oo ahlu Qur'an ñu santale ma Yàlla, wàcceele ma ay kaamil. Góor gi nag kenn la ci bàyyi daara ji. Alhamdulilah, tabaarakallaahu, ñu ñëw rek dégg ko suñu micro, di ko laaj tey nan la gisee bés bi ak nu mu ko yëgee. Alhamdulilah, ñu koy laaj. Tabaarakallah, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi sant di gërëm Yàlla.
Alhamdulilah.
Ndax mbir mi war a sant la. Cant ñun ñëpp la war tey jii. Ndax Yàlla tey jii boole nañu ci groupe boo xam ne ni groupe war a sant Yàlla. Ndax fii ñu toll tey jii di jeexitalu koor di altine. Tey jii bésub tey bii am na ñoo coo xam ne ni tey jii Yàlla mu ngi leen féetale foo xam ne tey jii ñu ngi ci ay dang-dang ak yu kenn xamul. Ñun mu féetale yoo xam ne moom la jullit yëpp soxla. Muy alxuraan bi. Ndax tey jii fi ñu toll nii, tey jii bu leen fàtte ne tey le 17 bi. Tey am na ñoo xam ne ña nga Dakar tey jii amuñu jàmm. Mbir mi métti na fa. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen yoo xam ne doy na waar, waaye ñun lii lañu Yàlla tànnal tey jii di jeexatalu weeru koor. Kon nag dañuy gën a sant Yàlla. Du dolli Yàlla nañu Yàlla guddal fan wi.
Amiin, amiin.
Yokk sutura si, yokk jàmm ji. Wér wér la, xéwal la, xéwal la mbett. Yàlla nañu Yàlla di gën a muur malaanum sutura.
Amiin, amiin.
Gën di ñu taxaw zaahir ak baatin.
Amiin, amiin.
Defal ñu wér ak wér la. Dañoo war a gën di sant rek, dañuy sant rek. Te Yàlla nañ ko teewee nag ay déwéni déwéni déwén. Vraiment dama kontaan lool ci lii, ci invitation bi. Ñaari bi sëñ Diouf, wax dëgg Yàlla dem aw ma ko payam. Ndax moom ni may mën di wax rek, mention spéciale la. Am foo ko bëgg a natt ne nii la sax, da ngay bàyyi lu bëri. Kon nag Yàlla na Yàlla guddal fanam. Yàlla na ko Yàlla gën a taxaw, gën a taxaw encore daara ji, gën a wuttu xale yi. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon wa salaam, xam naa daal loolu laa ci doon jël daal di ko.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Alhamdulilah, jërëjëf. Yal na Yàlla fay la yow it, Yàlla taxaw la. Tabarakallahu, alhamdulilah. Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ba tey niñ leen ko waxee woon juguñ si. Alhamdulilah, ñu ngi fii ba tey ci daara Mame Modou Diouf, ci ñaan gu tedd gu mag gi fii nga xam ne tey barke kese moo fi wàcc, nga xam ne ay kaamilu alquran lañ fiy jàng si.
Daf fi ay dog laa ilaha illallah, salaatul fatihi, jawharatul kamal, tabarakallahu, xeetu dog boo xelaat rek tey yëpp nañ ko fi. Alhamdulilah, ñu daje kenn rek ci mbokk yi ba tey di ko laaj. Alhamdulilah, góor gi ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la laaj tey nan nga dundee bés bi ak ban xaal nga ànd ak ci bés bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bi ñu Yàlla mayee ñu fekk bis bi, fekk weer wi, fekk bis bi, fekk bis bi, fekk waxtu wi. Santaat ci Yàlla bi ñu Yàlla booleeg sëñ Modou. Nga xam ne keroog ba muy jógee Jolof di ñëw fii ci Mbuur, fi la ñu fekk. Ñu mën a wax lu bëri. Ñu seq ko seq gu rafet. Mu jógee foofa, jógee Jolof, jógee bu rafet. Ñëw dalaat ci waa Jolof dal gu rafet. Ànd ak ñoom ci ànd bu rafet. Nekk fi nag di fi liggéey liggéey bu rafet. Ba Yàlla nattu ñu bis bii tey ñu fekk ko. Kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Ñu ngi ñaan nag Yàlla, bis bi lépp yiw la. Ndax weeru koor fa ñu njëkk yi nam nekkee ngëneel. Deuxième bi gën a nekk ngëneel. Mujj gi gën a ñëw gën a nekk ngëneel. Bis biñ ciy wër, bu koy gën di yaakaar tey gën a nekk ngëneel. Kon bu ñu ci wooyee ci loolu, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Xam ne lépp ngëneel la. Daje na ñoom nit koo xam ne bi Yàlla def na ko muy ngëneel. Mu woo ñi ci ngëneel, woo ñi ci bisu ngëneel, woo ñi ci waxtu ngëneel. Yàlla na Yàlla nangu. Yàlla ba ci Yàlla tas yaakaar. Kontaan nañ bu baax. Ndax Modou moom liñ ci mën a wax dafa bëri lool. Waaye maam Cheikh day wax ne wax bu ëppee dafay tuuru. Wala nga gëlëm sax ba doo xam loo wax. Waaye Modou mën nañ ci wax lu bëri. Asalaamaaleykum. Jasaakumullahu xayra xayra jasa. Kontaan nañ bu baax.
Alhamdulilah. Waaw kay, salaamaaleykum ba tey mbokk ahlu Junudullah. Nii rek lañ leen nuyoo ba tey, tabarakallahu. Di leen wax ne ba tey ñu ngi ci bés bi di bésu Mame Modou Diouf bi, nga xam ne ba weeru koor terew ba tey kenn amatul jàmm. Waa ahlu Junudullah waaye ak mbokk ahlu Quran yëpp ñu ngi wàccee kaamil di dafi dog, tabarakallahu. Waa daara ji ñu ñëw si kenn si daara ji nga xam ne xàmmee nañ ko fi, muy Mor Talla. Mu wax ñu tey nan la dundee bés bi ak ban xaal la yëg ci bés bi tey, lan nga indaale.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, jiital nuyu bi suñu sëriñ, suñu wasiila, suñu sopp, suñu xarit. Comme na ko mbokk yi waxee rek, bis la ba nga xamante ni bis la bu rëy ci ñin. Waaw, bis la bu rëy ci ñin te amuñ daal lu ko sut, ndax ku toll ni góor Yàlla ko toll ñi dañ koy defal ñaan. Mën naa wax ne mbégte la bu rëy rëy rëy, te am nañ ci kontaante bu baax a baax ñi bokk ci. Waaw, ñi bokk ci di ko defal ñaan, loolu am nañ ci mbégte bu rëy rëy rëy. Te suñ nettalee, suñu waxee ay jaar-jaar nga xam ne góor Yàlla gi jar na lu ëpp lool. Xamante ni dafa dem ba yore kër, tas kër gi, bàyyi ko, dem pour wuti Alxuraan, dem pour wuti Yàlla. Si la jàng ba am lu mu am tey. Kon suñu waxee ne chaque koor 27 fan dañ koy wàccal kaamil, loolu yaakaar naa képp ku ko xam loolu da nga cey kontaan. Waaw, nekk la nga xamante ni lu rëy la. Ñu ñaan Yàlla rek lépp lu dog, lépp dog yi ñu fi def, kaamil yi ñu fi def, Yàlla nangu ko. Yàlla wasaare ko ci àdduna bi yëpp, ma wax si réew mi ndax xaju si réew mi. Si àdduna bi laay wax, Yàlla tasaare ko fi, def fi jàmm.
Amiin.
Defal ko jullit yi, dooleel jullit yi.
Amiin.
Dooleel sëñ daara yi. Yàlla mën na ko, Yàlla na Yàlla def ko.
Amiin yaa rabbi.
Te Yàlla jaaree faj aaju yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Si barki yonent bi.
Salaam.
Barki weeru koor yu sell waa barki borom bis bi ci Mamadou Diouf radiyallahu anhu, nekkoon ci ponkal ci góor Yàlla yi. Waaw, dañuy wax ne moom mbiram moo toll noonu.
Wallaay.
Mbiram moo toll noonu. Kon daal suñu xol dafa fees ba nga xam ne parce que mënuñ si sëri. Ndax bokk na, waaw, suñ ko waxee, suñ commencé wax góor gi rek, parce que suñu xol day fees. Waaw, ndax dañ ko sopp ba, waaw. Wallaay ndeysaan. Nekkul luñ ci bokk moo tax ñuy wax, mais ku dégg jaar-jaar rek, Yàlla xam ne ko fekkee ne Alxuraan, fekkee Alxuraan ngay dund rek, yow boo doo mën di téye sa bopp. Doo mën téye sa bopp. Kon xam naa ñu ngi guddal, ñu fas ñu fexe gàttal ko rek, comme dañ ñu waxoon ñi nuyu rek. Waaw, ñi fexe yem fa incha allah.
Waaw kay, jërëjëf sang bi.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Alhamdulilah. Waaw kay, ni nga ko waxee noonu la. Tabaarakallaa, xanaa dañuy jàll si suñu mbokk yi Mouhamed Camara, mooy nga xam ne kenn la ci daara ji. Xëy na mu ñëw Moom it ñu laaj ko tey nan nga dundee bés bi ak ban xaal nga yëg si bés bi.
Kontaan rek.
Waaw kay, mbokk TV Junudullah, ba tey niñ leen ko waxee woon, alhamdulilah, jóguñ si. Ba tey kii ngeen gis, ku ko gis xam ne kenn la tamit ci daara ji, ci Baay Faalu daara ji, waaye ci soldaaru daara ji, waaye si soldaaru Alaaji Modou Diouf. Waaw, léegi nag ñu ñëw moom xëy na ñu laaj ko lenn rek, mu ñëw jaaral ñu indil ñu tuuti ci ngëneelu Alaaji Modou Diouf. Tabaarakallaahu, ginnaaw loolu, njëkk loolu dañ koy laaj kay moom tey nan ban xaal la yëg ci bis bi ak nu xaal bu mu indaale ci bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mbokk TV Junudullah, ñu ngi lay nuyu di leen ziyaare, di nuyu sëriñ bi daj dëpp ki lépp lépp ki kenn kenn ki, di nuyu Mawlana Mamadou Diouf radiyallahu anhu. Maa ngi koy nuyu zahiran wa baatinan. Waaw, di nuyu képp ku nekk ci bis bi. Fa tabarakallahu, mbokk mi sang bi laaj nga laaj bu am solo, ban xaal lañ dundee bis bi. Alhamdulilah, xaal bu ñu ko dundee rek lu xaali sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw, xaali sant Yàlla, ndax nit ki soo dee ba yegg si place yi sant Yàlla, ah tabaarakallah, sës nga. Waaw, si boobaa julli yeeg koor yeeg yëpp sant Yàlla lay doon si yow. Nga xamante ne bis bi tabaarakallaahu lu ko làmb bëri na, muy zahiran muy baatinan. Lu ko làmb si ngëneel bëri na, muy zahiran muy baatinan. Kon nag ñun bis bi fa tabaarakallaahu amuñ si dara lu dul sant rek, ndax sant googu lu ko indi lan mooy sabab li? Mawlana Mamour Diouf radiyallahu anhu, xam nga li si aayama ndaw waxoon, fa xaqaqa xaqal xaq.
Wallaay.
Xam nga Rasulullah dafa dëggal dëggu Yàlla ji. Ah, léegi nag Rasulullah bu mu dëggalee dëggu Yàlla ji, si Ayama ndaw dafa ñëw dëggal dëggu Yàlla ji.
Waaw.
Topp si tànk Rasulullah. Mawlana Mamour Diouf ñëw dëggal dëggu Yàlla ji. Waaw, léegi nag si dëggu Yàlla jooju nag la Mawlana Mamour Diouf radiyallahu anhu dugal. Waaw, bu ñu fi dugalee, dugal ñu jeexal fii si turu Yàlla yi. Moo xam benn côté bi si naasootiya, tur yi fa nekk jeexal nañ ko. Mulkoot jeexal nañ ko, malakoot jeexal nañ ko, jabaroot jeexal nañ ko, buñ dugg fan laaxut. Gis nga ko ba nga xamante ne fa tabaarakallaahu yëkkatuñ dara lu dul Yàlla, gisuñ dara lu dul Allahu subhanahu jalla wa ala. Moo tax sant googu noonu la ñuy sant, sant xol, waaye di sant sant gémmiñ tamit. Fa tabaarakallaahu, ndax bis bi ñun bis bii rek la ñu xam.
Wallaahi.
Bis bi xamuñ lu ko xëpp si kaw suuf.
Wallaahi.
Déedéet, doom de lu waay mën a indi nag, bis bi moo ñu ko gënal.
Wallaahi.
Waaw, ndax lan moo tax Rasulullah salawaatullahi alayhi sirru mbóot bu mu yore woon da nga jox Alaaji Modou Diouf.
Waaw waaw.
Waaw, sirru mbóot googu da nga jox Modou Diouf. Dañuy wan Rasulullah salawaatullahi alayhi bu mu demee biir Màkka dafa effacé kéeféer, dugal fa leer laa ilaha illallah. Mawlana Mamadou Diouf radiyallahu anhu dugg biir Fambaara, gis nga effacé fa kéeféer, dugal fa leer laa ilaha illallah. Dégg nga salaatul faatiha di daj, salaatul faatiha di riir, xol yi di dajjeeku, ku nekk di wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Comme Mawlana Mamadou Diouf radiyallahu anhu ku neex a waxee la, waaye ku naqaree waxee la. Nga sëriñ bi si bayte mu nga taqwaahu laa yamtari mustaxlisan wa zu maarifin xaalisin mahil kufar. Gis nga ko, maanaam ka nga xamante ne dem na ba yegg si pays Yàlla ji, kooku du weerante mukk ah wali bu man Mamadou Diouf ne.
Wallaahi.
Waaye du weerante mukk na Mamadou Diouf waliyu la mala du waliyu. Ngir lan? Sell gum gis si boppam, ah maa mbaax gum gis si boppam. Fa tabaarakallaa, ñun suñ baax mbaax gi yëpp Mamadou Diouf a ko tabax. Waaw, mbaax gu ñu mën a baax ba mën a xam fu ñu mën a teg suñu tànk, lii lu baax la, Mamadou Diouf a tabax loolu si ñun. Kon nag ko tabax loolu si yow ak mbaax ak njub, ko amoo fayam.
Déedéet.
Amoo fayam zahiran, amoo fayam baatinan. Donc Mamadou Diouf nag bëri na. Waaw, bëri na wala du roox. Waaw, nu mu bëree wala du roox noonu la bëree wala du sul. Waaye nag góor Yàlla yi dëgg wala du roox moo gën si ñoom fuuf ne wala du sul. Fa tabaarakallaa. Kon nag bis bi lu ñu si yëg mooy ab kontaan, lu mu si yëg mooy ab leer la ñuy yëg si bis bi. Waaw, ndaxte tabaarakallaa wax ji rëy na, waaye mën nga ko lay si sharia. Ndax xam nga ku nekk da ngay nekk si àdduna dee dekki, moom moo ñu rey si jëmm Yàlla ji, dekkal ñu waat.
Moo ñu rey suñu bopp ba bañ dee, dekkal ñu si jëmu Yàlla ji. Si nan an yumiitakal xaqa anka wa yuhyika bihi. Mawlana Mamour Diouf radiyallahu anhu. Moo tax nag leer googu la ñuy yëg si moom. Leer googu la ñuy yëg si moom zahiran wa baatinan. Bis bi maa ngi dénkaane képp ku nekk taalibe Mawlana Mamour Diouf te leer ga mosagoo ko, na nga fexe góorgóorlu ba mos leeri Mamour. Nga xamante ne amul kem de.
Neex na de.
Fa tabaaraka, amul kem.
Amul kem de.
Leeri Mamour Diouf bi soo ko xasee ba mos, dootoo xamante kenn ku dul Allah subhanahu wa taala. Lépp day génne sa biir xol ba. Yàlla dina defal futuhaat, kashf, lépp la la Yàlla di defal. Te da nga tedd zahiran wa baatinan. Kon nag ña nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci daara ji, maa la ñuy gën di leen soññi. Fa tabaarakallaahu, ñu gën ñu jéem a xool li si ginnaaw. Téere yi ñu ngi fi, am na lu nekk si ginnaaw téere yi loo xamante ne dund àjjana la te deewagoo. Gis nga ko? Kon nag Mamadou Diouf dafa topp charia ba génne si xaalu charia, dugg si xaqiqa, jeexal xaalu xaqiqa, def fanaa fillah. Waaw. Noonu la jëlee taalibe bi mi nag yóbbu leen foofu. Moo tax fa tabaarakallaahu, loolu lañ amoon lu ñu wax si góor gi. Fa tabaarakallaahu, xol seddati na. Donc sax xol lu fees la ñuy waxee. Moo tax macha Allah. Aha.
Tabaarakallaahu, kon gis ngeen ko nii rek ngeen ko gisee tey moom ku wax ku ne xaal rek lay waxee. Nga xam ne yëg-yëg bi muy waxee leeru laa ilaaha illallah kese la gaa yi di waxee. Alhamdulilah, kon noonu rek la. Sang bi moom tabaarakallaahu, li maam ja sotti woon ci moom mooy Mawlaana Maam Modou Diouf yëpp. Tabaarakallaahu, moom rek lay sottiwaat si jàmm. Li gaa yi naan sàmm wa demoon moo dellu si rek. Noonu rek la, ndax Maam Modou gi rek xanaa bu ko wanewul it, jëf jaa ngi koy wane. Waaye loolu tamit tabaarakallaahu xanaa dafa nekk kii rek.
Xam nga fa tabaarakallaahu, Yàlla bu mu waxee kun, demul si kun rek, dafa def fayakun.
Waaw.
Modou Diouf kun la.
Waaw.
Waaw, Alaaji Modou Diouf fayakun la.
Tabaarakallaahu.
Waaw. Yàlla bu mu defee kun, dara fayakun.
Waaw, wér na.
Ndax Yàlla kun nekkal fayakun mu daal di ne. Fayakun na muy Mawlaana Modou Diouf mi nekk fi.
Alhamdulilah.
Moom moo ñu jottali si leeri Maam Modou Diouf. Wala yëpp suñ dekkoo woon, nangu na ñëpp, ñoom ñëpp ay wàllu lañ.
Wallaay.
Ñëpp suñ dekkoo, ñëpp nangu nañ Yàlla jox na leen cër. Waaye ñun ñëpp suñ dekkoo woon, Mawlaana moom Modou Diouf bu fi nekk mi la ñuy topp.
Wallaay.
Lu ñu ñemal kenn ñemalul ñu ko. Fu ñu yóbbu kenn yóbbuwul ñu fa. Waaye mbokk yi, na ngeen ñam si leeri Maam Modou Diouf bi. Waaw, ku si ñamut sa waay fa tabaarakallaahu, tarde nga de. Waaw, xam nga sirru bu ne. Xam nga lu Seydi Alaaji Ndaw waxoon, Cheikhuna Tidiane, habibi wa amali imamun musawwad wa xalifatu haadina attaqiyu Ahmad. Gis nga ko? Maam Modou Diouf na xalifatu haadina la. Xalifa ku ñu gindi la.
Wallaahi.
Waaw. Nekkul maqaama bu ñuy ràngal Mawlaana Maam Modou Diouf, nekkul dara. Waaye dafa nekk loo xamante ne fa tabaarakallaahu da kaa yore. Xam nga Rasulullah, sirru bi dox si biir nit ñi la. Fa tabaarakallaahu. Waaw, macha Allah. Waaw, macha Allah, lu duuf nag bi xaju si cin li. Macha Allah, aha, tabaarakallaahu.